بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Yàlla ci guddi gi, guddi gu barke gi, ci barab bu barke bi, di nuyu sette yu sell yi nga xam ne ñu ngi teew ak ñun, teew ak xalifa bi, ay rakkam ak i jarbaatam ak i doomam ak i taalibe yépp nga xam ne ñoo dajee fii ngir dekkal guddi gu màgg gi nga xam ne aada woo nañ di ko dekkal ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Kalima bi nga xam ne moom la xalifa bi tawjih mu jëm ci mbooloo mi yépp, gannaaw nuyu bu sell bu nuyu mbokk yi, ndax daf leen a ooyee ay gan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ooyee leen ay soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne jugee nañ ci gox bu nekk ci àddina pour teew si fii, nokki ci barab bi Mawlana Cheikh Ibrahim doon nokkee, waaye dundal guddi gi comme ni mu ko doon dundalee, di jàng ay xasaayidam, di ko firi, di ak li nga xam ne nii mooy dox ci biir loolu, muy wàllante ci xaal yi nga xam ne góor Yàlla yi dañoo wax ne ku dund benn xaal ci Yàlla bu mu wér ak yow rek, toogaale ak yow mu mucc ci xaal boobu. Sang yi tedd yi, yi nga xam ne dañ leen a oo pour feetal guddi gi nga xam ne mooy gën ci kuñ bind, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo wax ne ana xiyaarun min xiyaar min xiyaar, tànneef la jugee ci tànneef, jugee ci tànneef. Ñaari mbooloo masu ñoo dajee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu may la ca gën la ko Yàlla tànnal, kooku moo gën ci mbindeef Yàlla yi tabaraka wa taala, mooy ki nga xam ne mooy ramm mbindeef yi, ndax njëkk muy ubbi bunte ramm, kenn amul ramm lu may moom. Moom mooy ki nga xam ne mooy leer rek Yàlla mi nga xam ne maanaam moom la bàyyi ubbee laamiyam: nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal ijaadi. Leeram mooy cosaani nekk yépp ci nekk, mooy cosaani baay yi, mooy cosaani doom yi, mooy ki nga xam ne mooy tànneef Yàlla ci mbooleem mbindeefam yi. Mu ne ñu ngi koy sant moom Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ñu may ci mbaaxam ñi mën a am mu'tamar bu mel nii nga xam ne dafay boole soppe yi ñu jugee ci sowu jant ak penku jant. Loolu mooy jugee ci àddina lépp, ndax mbaar mi dañ fi gis nationalité yépp, dañ fi gis ñu jugee ci continent yépp pour ñëw feetal juddu boobu muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sax waxuma sax waaye ci asamaan ak suuf, waaye damay wax ci nit ak jinne. Moo tax bàyyi daan na wax gan ñi, nit ñi waa Medina nañ bàyyi seen xel ci gan ñi, ndax jinne yeeg ñëpp dañuy ñëw di uyu si ooteem bi nga xam ne oote bu Yàlla nangu la. Mala yi dañ koy uyu si, jamaadaat yi lépp dañuy kontaan ci feeñ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ne ñooñu ñëpp wax nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax téye na jembaraay ci loxoom muy sàbbaal ba ñëpp dégg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ay doj fii ci Makka yoo xam ne waxtu boo leen rombaan dañ may nuyu. Ñooñu nag yëpp, sëriñ bi mu ne mbindeef yooyu yëpp dañuy kontaan ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, di baamtu julli gi, di baamtu nuyoo bi. Loolu li ñuy jàngal mooy ñun li ñu war a fanaanee ci guddi gii, gannaaw ci déglu madaayix yi, ñi boole ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu guddi lépp loolu la ñuy jàngal. Moo tax mu ne ba ci biir mu beesalaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne yonentam bi ko Yàlla yónni dafa ñëw pour génnee nit ñi, génnee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer.
Daf leen a génnee ci lëndëm yu weddi Yàlla, yóbbu leen ci leer ak gëm Yàlla. Daf leen a génnee ci lëndëm ak xat ak àddina, yóbbu leen ci yaatuwaay ak àddina. Daf leen a génnee ci lëndëm ak maandu hadi, yóbbu leen ci maandu. Mu ne ñu ngi feetu loolu guddi googu ngir Yàlla jubal ñu ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, kooku nga xam ne dimbale na way néew ji doole ñi, lexal na way xiif yi, muñ na xew-xewu jamono. Ndax ku nekk xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam naka la muñee ba dundam, lam ca muñ rek doy na pour nit ku war a jàng muñ nga mën cee àgg pour àggale si risaala bi la Yàlla yónni. Nga xam ne bu demee ba loraange gi métti, bàyyam Abu Talib bi nga xam ne moom rek moo ko doon défendre taxaw na di ko wax ne ko, di ko yàdd ngir mbokkam yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko: buñ tegoon jant bi ci sama ndeyjoor bi mu may lakk, ñu teg weer bi ci sama càmmoñ bi mu may lakk, pour ma bàyyi li Yàlla yónni ma, du ma ko bàyyi, mooy Yàlla feeñal na ko wala ma dee wëlis ko. Kooku moo dàqa muñ ñëpp. Mu ne ko: yow mi nga xam ne sa saxaaba yi bëgg nañ la, way gëm ñi bëgg nañ la, noon yi dem nañ ba toroxlul la, ndax ñi ci bëri ci ñoom nangu nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may gannaaw boo xamee ne ñii jaara, ñii notu nañ, ñii gis nañ ci mbaaxam ak ci teraangaam ak ci yaatoom ak ci laaya biiram ak ci tabeem sax. Loolu moo tax ay noonam mujj nekk ay xaritam. Mu ne yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi weg nañ ko, waaye ndaw ñi tim weg nañ ko. Amul ku gën a baax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, amul ku ko gën a óor. Yonent boobu nga xam ne sëriñ bi mu ne way gëm yi nangul nañ ko, xéeféer yi nangu nañ ne moom jikkoom lu tedd la. Ñoom ñëpp nangu nañ loolu, nangu nañ ne cosaanam cosaan bu sell la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu, yow suñu soppee, yow aji ramm suñu, yow ki nga xam ne yaay gën ci mbindeef Yàlla yi, yow ki nga xam ne yaay Muhammad, mooy ki nga xam ne ñooñ asamaan sant nañ ko, ñooñ suuf sant ko, ba nga xam ne ba ko Quraysh buggee di xas te mënuñ koo xas, dañ doon wax ne muzammaman sabayna wa diinahu xalayna. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne: xoolal ni ma Yàlla wattoo ci ñoom, bañ ma bëggee saaga sax, bañ ma bëggee xas, mënuñ maa xas, ndax ñoom muzammam la ñuy wax. Muzammam mooy kuñ yàdd, te man Muhammad laa tudd, mooy kuñ gërëm, mooy kuñ tagg. Moo tax sëriñ bi ne gannaaw nuyoo bu tedd, maa ngi tatagal mbooleem ñi nga xam ne nii ñi ngi feetal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa yaatu ba àgg ci tatagal na képp kuy feetu guddi gi ak foo mën a nekk ci àddina bi rek, sëriñ baa ngi lay ndokkeel, waaye rawatina ñi nga xam ne ñi ngi koy feetu ànd ak moom fii nii. Gannaaw sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla lu bëree bëri ba mu doy, Yàlla mi nga xam ne moo ñi mottali diine di, ndax moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: tey danaa la mottali sa diine, matal sama xéewal ci yow, gërëm lislaam muy sa diine.